Nanu xanandoor ci Cheikh Tidiane.
Ku def nii yàlla na nga fekke déwén ci barke Cheikh Seydi Ahmed Tijani.
Chérif bi yaa jara way, Chérif bi yaa jara kañ. Eh yow Cheikh, sundal li neex na te doy saw ñoñ dun xaaraan.
Ay waay.
Cheikh Tidiane.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Gént naa bi ci njël ay pitax ci garab ña ngay tawat naan hadil abil ci moo ko këf.
Ndeysaan.
Mi pitax naan ko baadu maru tarwaa ko rey, mi pitax naan ko man ma xaaju ma woolu maf. Mi di way di way di way, mi di jooy. Ay Cheikh. Mi di way mi di jooy, mi di way mi di jooy. Ña ngay àndandoo ñoom ñaar naan kurkutub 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 kurkutub. Dama bëgg ko sopp Cheikh Tidiane di ko taxaw te wax kurkutub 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 kurkutub. Boo xamul fatu nag doo ca xam aw araf.
Ay waay, def leen ni ñu màggal sërif bi, loxo ca kaw.
Yii pitax ñoom, yii pitax ñoom a yëngal tiis wi ci xol. Moo tax maa ngi nii damay saf waaju dof. Cheikh Tidiane, ku war Cheikhuna bu xiinee du tawlu.
La ilaha illallah.
Bu tawloo di ñorle, ay bu ñorle du woomle te du am yaakaari mbay.
Waaw.
Ku war Cheikhuna bu diiree du jekku, bu deere du kekku, bu dee war di daanu, su dee sànni moy.
Ay waay.
Sunu yoon ku koy soobu bul tay bul bàyyi te bul siyaara keneen ku dul ñun tayit nan la doy.
Waaw.
Xarit kaay ma wax la di la wirdi sikar bu baax daal di am gën gi mbay. Cheikhuna Tijaani, Cheikhuna Tijaani.
Sërif radiyallahu taala anhu.
Ku bëgg defal ni ñu màggal borom mi kama saag fa
ودور سياخي حتى ما وجخره أيا من في سبيلي خريق الرباز. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا شيخنا يا أحمد تجاني خطب الوجود ونعمة الأكوان. برزق المكتوم تاج العارفين شيخنا التجاني، شيخنا التجاني. شيخنا التجاني، شيخنا التجاني، شيخنا التجاني، شيخنا Ku ko sopp defal nii ñu magal barzaqul maktum taajal aarifiina xatamul wilaayati ma xafa ختم النبوة جدوى والآل. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. خوي خوي روي خوي روي بل هدى متبين ونور سني نير هو ساتع. شيخنا تيجاني على وعلى أقطاب شروة مجده خد تسلم حقا عيسى الحكم وادع. شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، يا خب يا خوس يا مولاي يا وسرو يا منتل أملي بالله يا خبر يا والي الصلح في حال محوله إلى سداد فلا يحكي لي درر. يا مقرب العبد للمولى مواصله يا من يؤم إلى أكناف البشر يا مقتدى الحال في أرض النداء ويا خياس كل مناد إنه أتر. يا سر يا أمن يا مأواي كل أزم ويا أمان ويا مرواي يا فقر يا سخر يا يسر يا كنز الأفات ويا إيقل شيخ واي مكتوم مكتوم يا معلوم تشتهر. شيخنا تيجاني وفيد راعتك المسلم ولا نيخين المسلا لجودكما فليس يسبحها بحر ولا مطر. شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني، شيخنا تيجاني. Dama bëgg ku bëgg màggal Cheikh Tidiane jug taxaw ca kaw màggal borom bi xanaa sa gardaas Cheikh Seydi Ahmed Tidiane shakaawun wafaawun bal saqaawun.
Ne Yàlla xamle na it ne.
Ci guddi tey gii.
Ci guddi tey gii.
Ci lay programme.
Ci lay programme.
Li fi nar a xew ba déwén.
Li fi nar a xew ba déwén.
Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim.
Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim.
Noonu la ko Yàlla waxee.
Ne noonu la ko Yàlla waxee.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallahu.
Ne xamal nañu it ne.
Ne xamal nañu it ne.
Bi jant bi sowee.
Bi jant bi sowee.
Ba ba ñuy salaatu.
Ba ba ñuy salaatu.
Malaaka yi.
Malaayka yi.
Ñu ngi ci kaw suuf.
Ñu ngi ci kaw suuf.
Jël jàmm.
Jël jàmm.
Di ko wesaare.
Di ko wesaare.
Yàlla bu ñu ci dara ump.
Ne Yàlla bu ñu ci dara ump. Amin.
Ñu ngi sant ñëpp.
Sëriñ bi ne ñu ngi sant ñëpp.
Di nuyu Sëriñ Habib.
Di nuyu nag Sëriñ Habib.
Ak mboolem njabootu Maam Thierno.
Ak mbooleem njabootu sunu maam Thierno Kandji.
Ak mboolem soppe yi.
Ak mbooleem soppe yi.
Am na ñu fi teewut.
Am nañu fi teewul.
Te ay soppe lañ.
Te ay soppe lanu.
Tabarakallahu.
Nee fa tabaarakallahu.
Mu mel ni nag.
Mu mel ni nag.
Bisu tey bi.
Bésu tey bi.
Am na développement.
Am na développement.
Ndax maa ngi seen Mbàkke ci tabal ji.
Nee ndax mi ngi seen Mbàkke Njaay ci taabal ji.
Te lu war a am la.
Te lu war a am la.
Fa tabarakallahu.
Nee fa tabaarakallahu.
Nañuy ànd.
Nee nañuy ànd.
Ci déggoo.
Ci déggoo.
Gis nga ceebu jënu Penda Mbay.
Nee gis nga ceebu jënu Penda Mbay.
Boo ko toggee ba mu ñor.
Boo ko toggee ba mu ñor.
Nga yekk.
Nga yekk ko.
Bëgg mu gën a neex.
Bëgg mu gën a neex.
Tax nga jël sucre vanille.
Tax nga jël sucre vanille.
Suy ko ca.
Suy ko ca.
Insha Allah.
Nee insha Allah. Danga ko tuuri.
Ah.
Cey boobu.
Parce que déggoowul.
Nee parce que déggoowuñ.
Laaxu soow.
Nee laaxu soow.
Boo xam ne soow ma mbaanig la.
Boo xam ne soow ma mbaanig la.
Ñu njaree ko Gloria.
Ñu njaree ko Gloria.
Suukar ko ba mu saf.
Suukar ko ba mu saf.
Bëgg mu gën a neex.
Bëgg mu gën a neex.
Bu taxee nga jël jumbo.
Bu taxee nga jël jumbo. Moxoñ ko ca. Danga ko tuuri, laax yàqu. Ne parce que déggoowuñ.
Kon ñi war a ànd nañ ànd.
Nee daal kon ñi war a ànd nanu ànd.
Nañ àndee nañ ko mënee.
Sëriñ bi ne nañu àndee ni ñu ko mënee.
Bi ma gisee Mbàkke, gis naa Papa Li ci wetam.
Nee nag bi mu gisee Mbàkke Njaay, gis na Papa Li ci wetam.
Ak daanaka groupe Sopp Nabi.
Ak daanaka groupe Sopp Nabi.
Lii nag seen yëf la.
Nee lii nag seen yëf la.
Bu ngeen ko téyee.
Bu ngeen ko téyee. Yéen a ko moom.
Bu ngeen ko téyewul.
Bu ngeen ko téyewul. Yéen a ko moom.
Waaye Yàlla mën naa dogal.
Nee waaye daal Yàlla mën naa dogal.
Lii dootul nax saay.
Lii daal dootul nax saay.
Dafa am sama benn xarit.
Sëriñ bi ne dafa am benn xaritam.
Mu ne dafa dem Yoff Laayeen.
Mu ne dafa dem Yoff Laayeen.
Fekk dafa am lu mu fa gént.
Fekk dafa am lu mu fa gént.
Nee na mu laajte.
Nee mu laajte.
Bañ woon ko xalifa bi.
Bañ woon ko xalifa bi.
Ñu toog.
Nee ñu toog.
Ci salle bi.
Ci salle bi.
Xalifa bi ak ñeenti rakkam.
Xalifa bi ak ñeenti rakkam. Ak i doomam. Ak i jarbaatam.
Nee ma ne ko dama laa soxla woon.
Nee mu ne ko daal dama laa soxla woon.
Mu ne ma bismillah.
Mu ne ko bismillah.
Nee ma ne ko su ma sañoon ne ñu wéet.
Nee daal mu ne ko su ma sañoon ñu wéet.
Mu ne ko loolu moom mënta nekk.
Mu ne ko loolu de mënta nekk.
Loo mënta wax ñi fekk.
Loo mënta wax ñii fekke ko.
Du ma la ko may ñu wéet nga wax.
Duma la ko may mukk ñuy wéet nga ma koy wax.
Nee na ma ko kon nag Yàlla na ci Yàlla dolli mbooloo.
Nee mu ne ko daal kon Yàlla na ci Yàlla dolli mbooloo.
Mu ne ko fii.
Mu ne ko fii.
Ñàkk mbooloo.
Ñàkk mbooloo. Faatu la fi.
Faat na, faat.
Faat na fi.
Mbooloo mi day dolli ko waaye du wàññi.
Ne mbooloo mi day dolleeku rek waaye du wàññeeku.
Waaye ngeen bàyyi xel ne.
Ne waaye ñu bàyyi xel ne.
Laylatul Xadr bi.
Laylatul Xadri bi.
1972.
1972.
Lañ ko njëkk a def ci jàkk.
Lañu ko njëkk a defee fii ci jàkka ji.
Suñu maam.
Nee sunu maam.
Awa Gassama.
Awa Gassama.
Moo ko daan organisé.
Ne moo ko daan organisé.
Ci këram.
Ca këram.
Boobu Maam Cerno Kandji mi ngi dund.
Ne booba Maam Cerno Kandji mi ngi dund.
Serigne Cheikh Kandji.
Ne Serigne Cheikh Kandji.
Moo ko daan woy.
Moo ko daan way.
Bi Maam Cerno nelawee.
Ne bi Maam Cerno nelawee.
Serigne Cheikh toog ci xilaafa gi.
Serigne Cheikh toog ci xilaafa gi.
Am na lu mu dul mënati.
Am na lu mu dul mënati.
Mu jox ko.
Mu jox ko.
Serigne Mamadou.
Serigne Mamadou.
Serigne Mamadou.
Ne Serigne Mamadou.
Ànd ceeg Alaaji Mbaar Njaay.
Ànd ceeg Alxaaji Mbaar Njaay.
Bu yéen.
Bu yéen.
Ak Alxaaji Omar Njaay.
Ak Alxaaji Omar Njaay.
Imam ratib bu Ziguinchor.
Imam ratib bu Ziguinchor.
Ñoo ko daan doxal.
Ne ñoo ko daan doxal.
Tabarakallah.
Ne fa tabarakallahu.
Biñ demee ba 1972.
Biñ demee nag ba 1972.
Ci weeru baraxlu bi.
Ci weeru baraxlu bi.
Aji Ndikko Dafe.
Ne Aji Ndikko Dafe.
Di suñu bàjjen.
Di sunu bàjjan.
Wuutu woon na ci yaayam.
Wuutu woon na ci yaayam.
Càmmiñam bu ñuy wax Boubacar Diko.
Ne càmmiñam bu ñuy wax Boubacar Diko. Difo.
Moo accidenté.
Ne moo accidenté.
Booy dugg Thiès.
Booy dugg Thiès.
Moom ak Mika Ba.
Ne moom ak Mika Ba.
Mika Ba mooy magu Babalaay.
Mika Ba mooy magu Babalaay. Ñoo bokk ndey ak baay.
Bokk ak Demba Paate Ba baay.
Ne bokk ak itam Demba Paate Ba baay. Ne ñoom ñaar.
Ci accident boobu lañ faatoon.
Ci accident boobu lañ faatoon.
Aji Ndikko Dafe.
Ne Aji Ndikko Dafe.
Ne Boubacar moo nekkoon cëslaayam.
Ne Boubacar moo nekkoon cëslaayam.
Gannaaw Yàlla jël na ko.
Gannaaw Yàlla jël na ko.
Dootu ko mëne.
Dootu ko mëne.
Nam ko daan defee.
Nam ko daan defee.
Waaye bu ñu nee tey Laylatul Xadr.
Waaye bu ñu nee tey la Laylatul Xadr.
Nañ ñëw ca kër ga.
Nañ ñëw ca kër ga.
Ginnaaw tàkkusaan.
Gannaaw tàkkusaan.
Wàcceel ko kaamil.
Wàcceel ko kaamil.
Mu yéene ko.
Ñu yéene ko guddi gii.
Ci la sëñ Mamadou wax ne.
Nee nag ci la Sëriñ Mamadou Kandji wax ni.
Yiw wu day nii.
Yiwu day nii.
Ëpp naa neenal.
Ëpp naa neenal.
Kon nañ ko indi ci jàkka.
Kon nañ ko indi ci jàkka ji.
Ci lañ nekk.
Nee ci lañ nekk.
Muy soox.
Muy soox.
Ba Assane Diop.
Ba Baye Assane Diop.
Am xalaatu dugal ci loxoom.
Am xalaatu dugal ci loxoom.
Ñëw diisoo ceeg man.
Ñëw diisoo ceeg sëriñ bi.
Ma yombalal ko.
Sëriñ bi yombalal ko ko.
Yebal ko ñu ci sëñ Abib.
Yebal ko it ci sëñ Habib.
Ndax kilifa du ndaw.
Ndax kilifa du ndaw.
Ba mu demee.
Nee ba mu demee.
Ñu déggoo.
Ñu déggoo.
Tabarakallah.
Nee fa tabaarakallaahu.
Yàlla dimbali ñu.
Ñu am ca ndam.
Ñu am ca ndam.
Ndam li nag day yokk.
Nee ndam li nag moom day yokk. Yal na ko Yàlla gën a jëme kanam. Te nag népp nu ci waay taxawee. Balaa déwén. Yal na nga gis résultat yi. Ba bu déwénee. Loo defoon. Nga mën koo yokk. Te doo ko yëg. Nee kon nag guddi gi Dafa laaj waxtaan.
dafa laaj waxtaan. Yeete.
Yeete.
Ci wàllu jaamu Yàlla.
Ci wàllu jaamu Yàlla. Ak i ngëneel.
Kon waxtaan wi du mën a gudd.
Nee kon waxtaan wi du mën a gudd.
Bu sañoon.
Ndax bu ñu sañoon.
Kuy ñibbi.
Kuy ñibbi.
Am loo yóbbaale.
Am loo yóbbaale. Loo xam ne yokkute lay doon. Yal nañu ko ci Yàlla defal, amin. Nee bu ko defee, Baye Alxaaji Cheikh moom ma daan taxawee guddi gi. Sëñ As Kanji mi nekk ci gannaawam. Moo dem ba yàkkal ko. Ne daal guddig laylatul xadri gi ak guddig mawlud jox na ko doomam Sëriñ As Malick mu di ko taxawee. Jërëjëf Kanji. Ne Sëriñ Babacar Kanji mooy doog a yegg si nii. Moom mooy caatu Sëriñ Cheikh Kanji. Waaye nag ñu tuddee ko Sëriñ Babacar Sy. Ne kon loolu itam. Ne loolu beneen promotion la. Yal na Yàlla nangu lépp. Sëriñ bi ne lii Yàlla buñ ci rëccu dara. Yàlla bu sunu yaakaar tas. Ne su ko defee nag, moom ngeen may ko mu yeewe ko. Ndax nag yaram wi mayetu ko toogaay bu yàgg bi. Waaye it jamono mayu ko mu ñàkk fee teew. Nee daal kon faw mu ñëral. Niral.
Comme niiroo.
Nee kon daal faw mu niral.
Tabaarakallaahu.
Nee fa tabaarakallaahu.
Sama jóg nag.
Nee ak jugam nag.
Bu mu tax kenn dem.
Bu mu tax kenn dem.
Topp leen guddi gi.
Nañu topp guddi gi.
Ba xadd jot.
Ba xëdd jot. Ñu toog a tasaaroo. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Kanji.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, rawatina guddi gu màgg gii. Di ñaan saa Boroom, képp ku fi teew, bàkkaar woo indi, yal na ko Yàlla effacé. Jàpp nañ ne sax kenn indiwu fi bàkkaar, ndax koor moom bu xasee ñëw, daanaka façon diine bu ne ngay gis, façon jàpp bu ne danga ko gis, façon muuru bu ne danga ko gis, façon mëlfa bu ne danga ko gis. Waaye loolay aaday kooru Sénégal la. Waaye bu jeexee nag, li ma gën a metti mooy dañuy arrêté loolu yëpp, te loolu musiba la. Waaye tabaarakallaahu, li ñu Yonent bi dig ci koor, ne suñu Borom moo ko wax, moom Rasulullahi, ne Yàlla nee na njëlbéen gu njëkk gi, te mooy fukk yi jiitu, yërmande la. Ñaareelu fukk bi njéggal la. Ñetteelu fukk bi nag mooy njot sa safara. Te ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun nag, safara rek nga ragal nag. Xam nga leen moo tax mu mat a moytu, moo tax lan moo tax nit war a moytu safara? Mooy safara bu yowmal xiyaamee balaa laa lakk, fii ma taxaw ba ci feewu baas bi, bu fekkee fii ma taxaw, fa nga taxaw yow nit ki, fële ca feewu baas bi, fa la jahannama nekk. Foofu mu toll, la muy njëkk a def mooy day summi sa der bi. Doora nag jublu ci yow. Sénégal gii ngay nekk ci àdduna bii, laal xalum safara mu lakk la. Soo juum ba bu la Yàlla dimbaliwut, mën nga caa futt. Futt woowu moo lay def góom, ngay baagante hôpital ba dispensaire di ko faj. Waxuma la nag ñuy egg ca ŋàññi mu mag ma nag.
Te ñun ñëpp koo ci wax ne ko Yàlla nga dee sax dalay mere, waxuma la nag ne ko Yàlla nga dem safara. Kon lii tax ñu mën a mucc mooy li Alxuraan wax. Yàlla nee na nit ñi xam nañu ma, waaye dañ maa desee jox sama gëdd man Yàlla. Xam nañ ne dee lu am la, waaye lii problème bi mooy gëdd gi dañ koo joxut Yàlla. Wa ma qadrullaha xaqa qadrihi. Yàlla nee na xam nañ maay kan, xam nañ ki ma doon, waaye lii problème bi joxuñu ma li ma moom man Yàlla. Waaye na nga xam ne wal ardu xabdatuhu yawma alqiyamati wa samawatu matwiyatun bi yaminihi. Yàlla nee na bu ñu demee ba àdduna tukki, nit ñëpp doon ay néew, mu dugal leen ci biir suuf. Yàlla nee na suuf dama koy lem ba mu mel ni basang, ba mu mel ni dërëm, ma ñëpp ko man Yàlla ci sama loxo. Ma jël asamaan lem ko ba mel ni parasol, ma téye ko sama loxo man Yàlla. Moo tax Yonent bi nee na képp ko woor ba koor àgg, te koor googu lu dul lekk ak naan rek nga ca bàyyi. Yonent bi nee na lekk ak naan googu nga ca bàyyi kat, moom rek nga ca am. Man lam yadaa qawlu zuur wal jahlu bihi fa laysa lillahi xaajatun. Yonent bi nee na ku woor weeru koor ba mu àgg, bàjjen yeeweegu ma la, toogal, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel, sa cuub rafet na. Daa bëgg a dem, daf may woote, te li ci poset bi laa bëgg balaa dem, te moom damaa bëgg a wut góor ñi jigéen ñi ñëpp ñu jox ma. Yàlla nee na képp koo xamante ne nii woor nga weeru koor, nga bàyyi lekk ak naan kase kase kase. Yàlla nee na te lépp luy jëw ba woo ko ci koor, lépp luy fen ba woo ko ci koor, lépp luy xaste ba woo ko ci koor, Yàlla nee na fa laysa lillahi xaajatun. Koor googu nga koor, man Yàlla awma ci benn aajo. Ku woor nag weeru koor wala nga woor benn bis ba mu àgg ba 20 heures jot nga jëw, la nga defoon ci bis journée boobu yëpp moom ka nga jëw moo ko moom. Bu ñu demee ba kori, jouru kori nga xam ni bisu baalante àq la, nga jëw sa nawle, 30 jours yëpp moom dañuy jël versé ko ko. Jërëjëf Diallo. Ndax loolu du pertement? Waaye ki def loolu sax, man bu ma ko defee dama koy ñaanal mu gudd fan, ndax daf maa may yiw. Kon koor, jërëjëf Sall, dafa ñëw pour defar suñuy jikko, waaye dafa ñëw pour defar suñuy ruux. Te am na ñoo xamante ne nii fii may waxee ak yéen, ñu sàgganee jàpp la ñu jàpp, te jàpp day sellal ruux, day taxit sa jaamu Yàlla mën a gaaw a yéeg. Moo tax Yonent bi sax daan na digle ne jàpp, képp ku koy fanaanoo, képp ku la liggéey du la jàpp, ku la catu du la jàpp, yaa caane ku la xasit xas woowee day dellu ca moom, nga am ay yiwam. Te loolu yëpp day couleur jaamu Yàlla. Jërëjëf Mbay. Su ko defee nag ñu góorgóorlu li ñu jot a def yëpp ci bis weeru koor yi te amoon ñu njëriñ ci xeeti yoo xam ne day yàqal nit ki, ñu moytu ko. Ñu moytu ko. Su ko defee nag kenn ku nekk ci ñun boo amee mbaax xam nga, boo doonee ku bon xam nga. Yàlla nee na wa an laysa lil insaani illa ma saa. Yàlla nee na daal moom maa ngi leen di yëgal ne lu mu mënti doon lu ne, kenn ku ci nekk la nga jëf yaa ko moom. Waaw, yëgoo ne Mbàkke yow sax bàkkaar mënuma la koo yenul, bàkkaar gi nga def yow yaa ko moom. Sa yére bi nga dem ci tailleur ba mu nattal la, xam ne mesure bii nga am yow Mbàkke, boo ko ñawloo ba mu àgg, boo ko joxee Sëriñ As du ko sol. Ndax lan moo ca du jotuma man maa sut Mbàkke, maa ko ëpp, te it maa ko dàq it, man damaa boodi.
Maa rafet, Yàlla ma Yàlla fal cat.
Nañ laaj Yaasin.
Ah, Yaasin na ñëw, damay naa wut ñaareel de. Ah waaw, Aziz. Benn jabar baaxul. Sa papa nee na Mbàkke maa ngi ñëw Mbàkke. Benn jabar boo ko amee ba màgget yaay jëndi ji mburum suba teel. Looloo ci gën a ñàkk kersa.
Matadi fii la yam.
Ana ñu bëgg Yàlla.
Kamal nga.
Jërëjëf.
Doya di man la bul ma bàyyi salaam.
Jaamu gi jaamu jaamu.
Yàlla bu la neexee tey ji li may mën a koy bon si mu laaj sa def ma mooy gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ga may Sama doom
ala kulli shay'in Qadir. tuliju layla fi nahaari wa tuliju nahaara fi layli wa tuxriju al-hayya min al-mayyiti.
Yàlla bu la neexee tey ji li may mën a koy bon si mu laaj sa def ma mooy gën ca gaaña. Bu la neexee gannaaw ga may gën a baax sama doom gën ma fuufu ba gën ma ci jaamu. Yàlla sori woo làqu say jaam ndeke yaa ngi di wàññit jàkkaarloog yow dëgg gaa ngi. May fi di nee di di nga neenal ak dundam xañ ko salaamu.
Jaama gi jaamu jaama gi boromam.
Yàlla sori woo làqu woo say jaam ndeke yaa ngi ku ni wàññit jàkkaarloog yow dëgg gaa ngi. Li fi di nee di nee dëgg ñaane ku nangu di nga neenal ak dundam xañ ko salaamu.
Jaama gi jaamu jaama gi boromam.
Way julli Yàlla xéewal yee Yàlla na ko dooti. Bi la yónneen fekk duusu géej ya di sànni. Di ko dottil njaboot gi ak àndandoom ya. Di ko dottil xeetam nga Daaru Salaam. Kon maa ngi delloo mbàttoom la daa la ma naan. Su ne lislaam Yàlla gës mooy sang bi ma nan.
Ay jaaraama
jël na Muhammad sang ba baayu Seynabu Kalu Soom.
Jaama gi jaamu jaama gi
Maa bëgg Yonent mooy baayu Seynabu Kalu Soom.
Maa ngi yéen tey du yomb. Yàlla ne bàyyi leen xel kenn ku ci nekk la nga jëf bu yowmal xiyaamee Yàlla dana la ko wan. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Nga questionné Yàlla di laaj ba ci yàgg nga woo benn malaaka ne ko kaay man kat daa am lu ma Yàlla wan ci ab tablette ne ma lii kat yaa ko def, est-ce que mana mu ne ko bis boo koy weddi muy wax loo say cër. Moom Yàlla bëri gi mu bëri sutura ak baax gi mu baax moo tax mu weetoog yow petoog yow di la wan. Waaye bis bu tegoon écran bii ñii ñu toogee ñun ñëpp ci tant bi jàkkaarloog écran bi ñu xam ne kii Serigne Askan ñi la borom dara ju weex ji moo jaaroon fii ak fii ak fii, ñëpp dañuy xam ne Serigne As la. Waaye Yàlla nee na bàyyi ma suturaal la làqu giw ci ruq wan la la nga def ne la nag noppi. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Yàlla nee na yemuma ca summa yujzaahu al-jazaa al-awfa. Yàlla nee na bu yowmal xiyaamee kenn ku ci nekk la nga liggéey fii ci àdduna loolu lañ lay fay. Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax suñu bàjjen barakallahu di rakk suñu bàjjen nday Boola Ndiaye barakallahu, di ñaanal suñu maam jooju di Alburi Ndiaye, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram. Yàlla nee na danañ la fay jëf ci nga jëf fii ci àdduna. Jazaa al-awfa yaa ko liggéey, yaa doon rambaaj, yaa daan wax lu bon, yaa daan as, yaa daan xas gor su set wecc, yaa daan wax lu amut, yaa daan fen, ñëpp toog di la déglu xam ne yow mii li ngay wax ay fen la. Yow miy wax, yow miy nettali xam nga ne li ngay nettali fen la. Waaye Yàlla nee na fen yooyu nga doon fen nag yow lañ koy wan ne la tey jii yaa doon fen lii.
Moo tax benn waaye nee na ma du ma fen, waaye lu ma yëg mu siiw. Ma ne ko moom fen a yam. Dafa am ñoo xam ne mënuñoo noppaale noppiwaale ak benn information. Ñoom nañu fen rek, fen mooy dundal seeni xol. Sénégal moom bu yomal xiyaamee, xam naa Yàlla bu ñu bindalee suñu drapeau dañ naan ah, waa Sénégal a ngeen.
Xanaa làqu ci waa ji rek.
Ah, waa Sénégal a ngeen de, ñoom de ñu ngi nee rek. Moo tax sëñ Hadi Niass nee na bu yomal xiyaamee, bu ñu duggee, bu ñu Yàlla taxawalee ñun mbindeef yi, jàpp leen ne bañ dugg aljana, logement ba ëpp coow ba gën a bëri biir wi mooy waa Sénégal. Moo tax képp kuy kàccoor xam nga, boo dee ku baax xam nga. Moo tax Yàlla ne bu yomal xiyaamee dama naan yéen kàccoor yi génn leen ci biir ñu baax ñi. Kenn amul sañ-sañu taxaw. Ah, ordre bu jug la. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun alam ahad ilaykum ya bani adam an laa ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an a'buduni hadha siratan mustaqim. Tey nag wa laqad adalla minkum jibalan kathiran. Yàlla ne afalam takun taaqiluun, amul taxawaay, hazihi jahannam. Yàlla ne yéen kàccoor ñi génn leen ci biir ñu baax ñi. Képp kuy kàccoor di yolos yolos di génn, ñu baax ñi taxaw rek. Waaw sëñ bi, man du ma kàccoor nag. Ma ne bu boobaa danaa taxaw moom. Lu toll ni jërëjëf may waxtaane yeneen bi du doon ko bon di génn ñu di ma yóbbu safara du am. Kàccoor yi commencé génn kenn par kenn. Bu kàccoor yi génnee nag ba taxawoo benn nekk benn groupe, Yàlla questionné leen ne leen alam ahad ilaykum ya bani adam, yéen lay waxal, dama leen waxoon ne wa an abuduni, jaamu leen ma ngeen bañ. Yemuma ci man Yàlla, haza siratal mustaqim, ma rëddal leen yoon woo xam ne moo leen di tegtal pour ngeen mën a egsi ci man, pour mën a gaaw a egsi ci man. Yàlla ne ngeen bañ ne du ngeen ca jaar. Wa an abuduni hada siratal mustaqim. Yàlla nee na ngeen bañ rek topp seytaane. Te yëgoo ne topp seytaane bokk na ci nga doon xeesalkat. Yëgoo ne xeesalkat yëpp taalibe seytaane la. Waaw.
Ñii bàyyi leen ñoom parce que ñoo yor.
Billaay wallaay taala, xeesal am na góor ñuy xeesal. Du jigéen ñi kese de, góor ñi de am na ñuy xeesal léegi di ma ciy tuñ diw ko ba mu niin. Waaw, am na ci fii Sénégal góor ñoo xam ne ñoo raw sax jigéen, xeesal ba weex, diw seeni tuñ ba mu niin, batt di sinap. Te képp ku yokk sa der, Alquran nee na taalibe seytaane ka. Fa la yuxayyiranna lu mu ca teg, ana jàngkat yi, xalqallaahi. Ñi nga xam ne dañuy soppi seeni der, ñoom ñëpp ay taalibe seytaane lañu. Te Yàlla nee na seytaane mii ma leen joxoñ kat, waxoon naa ne mooy seen noon bi gën a bir, ngeen topp ko. Wa laqad adalla jibalan minhum kasiran. Yàlla nee na seytaane moomu ngeen topp nag moo leen sànq ci yéen ci li ñu ëpp, sànq seen maam ya, sànq seen baay ya, sànq seen maam ya ak maamaat ya. Yàlla ne afalaa taaqiluun, xanaa da ngeen dul réfléchir yéen gaa yi, yéen borom xel yi, da ngeen dul xalaat. Moo tax Yàlla ne bu yomal xiyaamee, Mor Sarr, kenn ku ci nekk li nga jëf fii ci àdduna dinaa la ko wan ne la lii mooy sa payoor. Waaye Yàlla ne na yemuma ca, wa annahu huwa adhaka wa abka. Yàlla nee na képp ku ree maa la reeloo, waaye képp ku jooy maa tax nga jooy. Léeg-léeg Yàlla jaar ci benn kër def fa natt. Ndeysaan, xoola Omar Sow, yàlla na Yàlla yërëm ko. Nit ku baax, nit ku amoon njëriñ. Am na koo xam ne bu màbbee ñëpp màbb. Suñu jumaay maam ji de du ko jéppi ndax moo ko tabax, ci ñi ko tabax la bokk. Almeeri seeseen yee mu war a dem, jërëjëf, ci ñi ko tabax la bokk. Moom moo ko tabax ba mu rafet, def ko nee tabax xabru baayam. Njaare mboolem li fi jumaa lu ne daanaka li ci ëpp moo ko tabax. Kooku préparé na boppam, préparé na fa mu jëm.
Waaye du ko rëccu. Kon Yàlla nee na képp koo xam ne bég nga, maa tax nga bég. Léeg-léeg nga toll yenn moment yoo xam ne da ngay kontaan. Léeg-léeg sax nit tooñ la sax nga ne ko baal naa la, fekk boobu sa xol ñux ñuxiwul. Waaye léeg-léeg nga toll benn moment boo xam ne am na ko ñoo xam ne ñoo la gën a jege, boo jëloon paaka sax, bu ñu jëloon paaka jox la nga rey leen. Yàlla nee na loolu yëpp man la, wa annahu huwa adhaka wa abka. Waaye Yàlla nee na wa annahu huwa amaata wa ahya. Yàlla nee na man maay dundal, maay rey. Kenn mënta rey kenn. Sabab nag dana am. Léeg-léeg dee dana jaar ci ay loxo nga rey nit. Moo tax barki démb wax naa ko ci bisu Ndey Aram bi, ma ne leen Yàlla doomu aadama li ko sos juróom la, juróom. Baytaal juróom ñoo composé nit. Ci juróom yooyu ñett ñoo ko associé, ñett ñoo participé ci juróom yooyu. Juróom yi sos doomu aadama lan la? Yàpp, deret, sidit, yax ak ruux. Ñett ñan ñoo participé ci loolu? Mooy ndey, baay ak Yàlla. Ndey moo joxe yàpp ak deret, baay moo joxe sidit ak yax, Yàlla joxe ruux. Moo tax xale bu nekkee ci mbedd di fo bañ nàccal ko, ndeyee jug fëkk musóor ba takk ca ndigg la di waaxu ne mooy attaqué ji ki toj bopp doomam. Baay ji di ko dalal naan ko lii boo jëlee alcool fomp mu deñ. Xam nga lan moo tax? Dañoo laal wàllu ndey ja. Xale bu nekkee ci mbedd di xeex ba ñu damm ko, baa muy football ba ñu damm ko, baay bay jug defi ci plainte. Ay waay, jëlal leen ma Mohamed mi.
Damay liggéey.
Waaw nag man du ma mën a wax nag, ngay wax nag nii. Bàyyi jug def plaintam. Ndey ji di ko dalal naan ko dalal, soxnaam di ko dalal naan ko dalal. Li àqi dëkkandoo la, bul ci ñaaw. Lan moo tax baay ji jug? Dañoo laal wàllam. Gis nga ndey bu ñu laalee wàllam na muy ñaxtoo di jug di kaas di wër. Baay ñu laal wàllam mu jug di bëgg a di fi plainte. Saa yi su ñu jëlee ruuxu doomu aadama noonu la Yàlla di meree. Moo tax Yàlla ne yenent bi waxal sa gaa yi ne leen képp ku ciy def lu ñaaw baa lu may tere lu ma bañ man Yàlla artul balaa maa ñëw. Ku ko jege it na ko artu balaa ñëw, ndax bu may ñëw man Yàlla du ma xàmmee ku baax ak ku bon. Waa ndax tàngoor wi ñun ñëpp yëguñ ko? Ana ñu baax ñi? Pourtant ñu ngi fi. Ana ñu bon ñi? Pourtant ñu ngi fi. Waaye ñun ñëpp a yëg tàngoor wi. Sedd it bu ñëwee ñun ñëpp noonu lañ koy yëgee. Leneen ak leneen it noonu lañ koy yëgee. Yombal xiyaam it noonu la fay demee. Moo tax bu ñu demee ba dekkil gaa yi, ñëpp taxaw, ñu àtte gaa yi, ñi war a dem safara dem safara, ñi war a dem aljana dem aljana. Am na koo xam ne du dem safara, du dem aljana. Laaraaf. Mor Sarr, xam nga fan mooy laaraaf? Mu ngi nekk diggante aljana ak safara. Boo fa nekkee yow nit ki, xam nga lan moo fay dugal nit? Mooy doon ab naafeq. Faroo fii, faroo fee, capp si bii, capp si bii, bii ne ko rajax. Dañu mel noonu.
Ay ay.
Ñooñu Yàlla da leen di yóbbu laaraaf, placé leen fa. Léeg-léeg waa aljana bu ñu seeñaatoo seen ganaar yi ak seen desitu kanet yi, dañ la koy sànni yow waa laaraaf, ngay seeñaatu ci yax ya, di naan ca zi desitu zi ya ba kanet ya. Waaye léeg-léeg ñu jékki-jékki waa safara seen dëtt yi ñu leen di tàngal ci jahannama di leen ko naanal, léeg-léeg ñu jékki-jékki rek ñoom it ñu desal sànni la ko nga koy naan, muy bax ci sa biir bi. Léeg-léeg sëlëru àjjana jékki-jékki rek upp la ba nga féex, mel ni da ngaa taal clim, commencé liw ba ci yàgg nag sëlëru safara ñëw. Mbokk yi, Yàlla lépp lu mu bind ñaar, waxoon naa ko, ñaar a tax. Boo ne aljana ne safara, boo ne baax ne bon, boo ne rafet ne ñaaw, boo ne góor ne jigéen, boo ne guddi ne bëccëg, boo ne asamaan ne suuf. Yàlla nee na wa xalaqnaakum azwaajan. Moo tax weeru koor wi nañ leen ci góorgóorlu def lu baax. Ku daan naafila guddi, bu weeru koor wi jeexee nga continuer ko, parce que Boo duggee ci biir bàmmeel, xoola Omar Sow, yal na Yàlla yërëm ko. Tey jii faatu na, kenn du ko topp na kenn. Moom képp ci biir bàmmeelam, du président de la République ngi doon liggéeyal, du ndeyam, du baayam, du magam, du rakam, du ay doomam. Yow la ñuy dugal ci biir bàmmeel bi, jël fi nga gënoon a fonk ci sa àdduna, muy sa kanam gii, ñu taf ko ci kuusu gàmmu gi, jël sa ndigg li taf ko ca, jël suuf di ko sotti. Ay dox balaa ngaa génn armeel ya rek dañuy dekkil néew bi. Danañ ko dekkil ba ci ndigg li. Bu ñu waxee ne rek Yàlla day dekkal néew ba ci ndigg li, ñu bari dañuy jàpp ne daa war a jug ci bàmmeel bi ñëpp gis ko. Déedéet, nit bu duggee biir bàmmeel, Yàlla day écarter suuf si, day joxe ndigal ñu écarter suuf si ci kaw ak ci suuf, écarter ko gauche ak droite, dekkil la nga toog ba ci sa ndigg. Ndax Yàlla ko xam nit la, pexey nit am na noo xam ne bu Yàlla ko dekkilee, dekkil tànk yi, danaan poyet daw. Bisa gaaw, am na ñoo xam ne ñoo raw Jakarta de. Yàlla ku bëri yërmande. Soxna Xàll ak soxna Ndey Xadi, yëg nga ne am na benn jigéen, benn waay joo xam ne, xam nga lan moo doonoon métier jamono Yonent bi? Da daan bàyyi ba jigéen faatu ci dëkk bi, mu yëg ko, ñu sang soxna soosu, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ci almeere. Bu ñu demee ba timis jot, commencé maase, mu doxantu ci almeere ya, sulli néew bi, summi ko, sëy ak moom, jël cangaay la jaay. Kooku noonu la daan def. Benn bis muy topp ab jigéen, nekk mënu koo am, ndaw sa faatu, mu ne tey de jàpp naa kaay. Ñu suul ko, ba timis jot, mu dem ca almeer ya, gis bàmmeel ba, mu wàqi ba mu xóot, génne jëmmi ndaw si, dindi cangaay la, sëy ak ndaw si, jël cangaay la bokk bëgg koo jaay. Yàlla wax loo ndaw si, ne ko: "Diw, yaa bon, ñaata at yaa nga topp, mënoo jot ci man, nga bàyyi ba tey ji nga xam ne mënul ma sama bopp dara. Bi may ñëw dañ maa sang ba ma set, yaa ngi ni tuur ma sobe. Ñaareel ba it, bi may ñëw fii, dañ maa lëmas càngaay ba samay awra dara feeñu, tey yaa ngi xaawi sama sutura. Yaa bon, li nga def baalu ma la ko." Waa ji commencé taxaw fi mu taxaw, ne jasab taxaw, commencé lox, sànni càngaay la, daw daw yu metti, egg kër Rasulullah. Fekk Moustapha toog ak saxaaba yi di leen waar, mu jël ñaari bëti oomam sëpp ko ci bëti oomi Rasulullah yi, sës ko ko, ne ko: "Nabi Moustapha." Ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Damaa def bàkkaar." Rasulullah ne ko: "Bàkkaar bi nga def ak asamaani juróom-ñaar bu ëpp doole?" Mu ne ko: "Bàkkaar bi." Mu ne ko: "Bàkkaar bi ak suufi juróom-ñaar bu ëpp doole?" Mu ne ko: "Bàkkaar bi." Mu ne: "Buñ dajale woon asamaani juróom-ñaar ak yaatuwaayam, suufi juróom-ñaar ak yaatuwaayam, ak bàkkaar bi, ban moo ci ëpp?" Mu ne ko: "Bàkkaar bi ko ëpp." Mu ne ko: "Bàkkaar bi ak yërmande Yàlla bu ëpp doole?" Mu ne ko: "Neexut ba neexut, waaye yërmande Yàlla ëpp doole bàkkaar bi." Mu ne ko: "Waxal." Mu wax li mu def. Nabi ne ko: "Booy dee, Yàlla di la duma. Man sax mënuma ci dara, man Rasulullah." Nabi ne waa ji ne: "Gannaaw Yonent bi mënu ci dara te Yàlla dana ma duma, naa ko xaar." Génn dëkk bi, dem ba ci montagne ba gën a kawe, mu taxaw fa, ñëw toog, sëpp ñaari bët ci oomam, sëgg di jooy. Yàlla yabal Jibril biir kër Rasulullah, nuyu Yonent bi, ne ko: "Suñ Borom ak lay nuyu." Mu ne ko: "Lu mu dund ak yow?" Mu ne ko: "Dalay laaj neen ndax njéggal ci say loxo la ne wala moom?" Mu ne ko: "Moom Yàlla." Mu ne ko: "Aljana yow yaa ko moom wala moom Yàlla?" Mu ne ko: "Moom Yàlla." Mu ne ko: "Nee na nga dabu ji waa ji." Rasulullah ne: "Ana Ali?" Mu ne ko: "Maa ngi." Mu ne ko: "Wëral ma waa ji fi ñëwoon ci suba, sol mbubu nangam ak nangam." Ali takk fas, topp xuru Màkka yi, di dox ba ci yàgg, gis waa ja toog ca montagne ba. Mu ne: "Kee la de." Mu yéeg ak fas bi moom Sidna Ali, fekk waa ji fi mu toog sëgg di jooy. Mu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Man de damaa def bàkkaar te Yonent bi nee na Yàlla du ma jéggal." Mu ne ko: "Suñ Borom moomu moo yónnee, nee na nga ñëw wuy Rasulullah, nee na nga ñëw wuy si ko ndax suñ Borom a yónnee." Mu ne ko: "Loolu de danaa ko bëgg." Seydina Ali ànd ak waa ji, ñu war fas wi, ñëw. Bi ñu egg si jamonoy timis, Seydina Ali fexe ba sang waa ji sangu janaba, fexe ba jàppal ko waa ji jàpp, mu wat ko moom Seydina Ali. Ñoo ngi ñëw fekk yonent Yàlla Muhammad di julli timis, mu ngay tari: "Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, summa latarawunnaha ayna al-yaqin, summa latusalunna yawma idhin anin na'im." Seydina Ali ak waa ji kabbar, bi ñu kabbaree, ya waa ji daal di rukkoo, daanu foofu dee. Yàlla ne Moustapha, mu ne ko am, mu ne ko: "Sangal waa ji, nga sangu ko, jullee ko, suul ko. Boo defee loolu, yow Yonent bi, jéggalul ko, man ma Yàlla ma jéggal ko.
Rasulullah sang waa ji ci loxoy boppam, sang ko, jullee ko moom yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko jullee, ñu dugal ko biir bàmmeel, 3 fan lañ tey teg, Jibril cëppeelu biir kër Rasulullah, ne ko suñ borom mu ngi lay nuyu. Mu ne ko nu mu dend ak yow? Mu ne ko caa saay saay boobu defoon bàkkaar ne bu tuubee ndax Yàlla dana ko jéggal. Nga ne ko Yàlla neen du ko jéggal. Nee na Yàlla nee na jéggal na ko ngir courage bi mu am moom waa ji pour bëgg a tuub. Yàlla nee na jéggal na ko ci yërmandeem, waaye Yàlla nee na yemu ca tiim gi nga ko tiim, sang ko sa loxo yu barkeel yi, tiim gi nga ko tiim daal di koy jéggalu. Yàlla nee na rus na la ci yow Siduna Muhammad. Nee na baal na ko ba bu yomal xiyaamee dana ramu 70 nit moor.
Seyduna Muhammad.
Maa ngi ñaan ku sopp doomi Abdallah ji ak Amina ngeen def nii ma joobe sang ba mooy Rasulullah.
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
Tey damaa fas yéene gàmmu, képp ku bëgg Rasulullah, doomi Abdallah ji ak Amina, ngeen jug taxaw fa toujours tant bi riir ma joobe Rasulullah.
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
Bu kenn tayal, jug leen yéen ñi am problème mu tànk, Rasulullah mooy saafara tànk yi.
بجاه سماء ما تعالى سماء.
Maa ngi ñaan ku bëgg yonent Yàlla Muhammad def leen nii ba tant bi riir, maa ngay bëgg a joobe Rasulullah.
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
Kookoy maami Cheikh na Tidiane yi, mooy soppee maam Cheikh Mat Bamba, di soppee El Hadji Malick mooy.
يا سماء ما تعالى سماء.
Ana soppe Seydina Muhammad.
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
Moom la Yàlla xool ne ko Muhammadu Rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala al-kuffar.
يا سماء ما تعالى سماء.
Moo tax Muhammadu Bashir yi xool ko ne ko kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa.
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
Waaw, ma ne xanaa ay soppi Seydina Muhammad dañoo nekkul ci tànt bi wala tàngoor wee leen jàpp? Ma ne ngeen fette su ba tànt bi riir ma joobe Rasulullah.
كيف ترخى رقيك الأنبياء؟
Lii moo di wax feek fett su leen du ma ko firi kayfa tarqa.
يا سماء ما تعالى سماء.
Muhammadul Bashir ne nag naka ngay yéegee yow yent Yàlla Muhammad comme sa yéegin yow yonent yi.
يا سماء ما تعالى سماء.
Nee na asamaan ci kaweem moo ngi ko amee ci barke yéeg gi la Yàlla yéegee nga rañaane ji yow Rasulullah.
لم يسعك به ولا قدالة.
Dañoo yow yent Yàlla Muhammad di gën a kawe moo leen bindee fii moor.
وسنا منك دونه وشناء.
Nee na ci sa leer ak ci sa mbaax képp ko yëkkati ko ci sa leer la amee yow Rasulullah.
ما مشى شفاتك للناس.
Waxkat ba nee na bu ñuy misaal yeneen bi ci digganteem ak nit ñi moor bu boobaa nan la ñuy def?
كما مثل النجوم الماء.
Nee na da lay bàyyi ba jamonoy noor mu guddi 3 heures du matin, nga xam ni bidiw yi dañuy génn, weer wi génn, nga jël ndox taaj ko ci digg ëtt bi. Nee na gis nga bidiw yi ni ñu marqué ci biir ndox mi ak weer wi. Nee na yent Yàlla Muhammad boo koy misaal ci diggante nit ñi, nee na noonu la mel moor.
أنت مصباح كل فضل فما تشاء.
Yow yaay lamp bépp ngëneel, bépp lamp bu tàkk yow Rasulullah.
نور إلى أندوك الأدواء.
Ci sa leer la lamp boobu di tàkkee yow yent Yàlla Muhammad.
العلوم من عالم الغيب.
Nee na ñeel na la ci mboolem xam-xam yi nga xamante ne nii moo ñoo nekk ci aalimul xaybi moor.
ومن آل آدم الأسماء.
Adama bi ko Yàlla tegee teg malaaka yi, Yàlla jox ko tur yi ne ko Adama wax ko. Adama ba mu ko waxee, Alquran a ngi naan wa allama Adama lasmaa kullaha summa a'raduhum ala almalaikati fa qaala anbi'uni bi asmaa'ihim. Yent Yàlla Muhammad a tax Adama tontu tur yooyu moom.
لم تزل، لم تزل، لم تزل.
Waaye la soppa yonent bi lam tazal, aha aha, lam tazal.
Seydina Muhammad jugal taxaw te wax لم تزل.
Lam tazal.
لم تزل، لم تزل، لم تزل.
Kenn du Rasulullah.
Bëgg Yonent bi waxal لم تزل.
Lam tazal.
لم تزل، لم تزل، لم تزل.
Mooy lam tazal.
Bëgg Mustafa waxal لم تزل.
Walillahi ma fi samawati wa ma fi ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu
يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ne leen amiin. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ne leen amiin. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Sama yaay, sama bàjjen, kenn du sa soppe ba Seydina Muhammad. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن نؤمنوا آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
لم تزل، لم تزل، لم تزل، واو. لم تزل، لم تزل، واو.
Rasulullah.
لم تزل، لم تزل، لم تزل.
Taxawal.
في دمائر الكون تختار.
Kenn du seen waaj, kenn du Rasulullah.
Musa doomi faay Musa.
Tey ma wax leen, xam ngeen ne hôtesse yi ñuy def ci gàmmu yi, lu ko waral? Hôtesse yi, ma wax leen ne kenn du yenent bi. Hôtesse yi, yenent bi, jërëjëf, dafa am doomam ju ñuy wuddee, ñu tuddee Fatimatu bintu Rasul. Mu jamonoon teeg benn soxna suñuy tuddee Fatimatu bintu Jaxsh. Fatimatu bintu Jaxsh moomu moo toog ci benn cérémonie, Fatimatu bintu Rasul di doomu yenent bi fekk ko fa. Mu ne ko Fatima, fekk ñim àndal ñëpp, kenn ku nekk bi nga ñëwee da ngaa nuyu Fatimatu bintu Jaxsh. Fatima moom daa ne salaamaaleykum rek toog. Fatimatu bintu Jaxsh ne ko waa yow Fatima, yow fuuyoo, yow lu toll ni man ak garaat bi ma am ci dëkk bi, ñëpp ñu jox ma loxo, nga toog naan salaamaaleykum, yow xanaa xamoo ne maa la gën?
Aywa.
Mu ne ko man, mu ne ko waaw, mu ne ko gënoo ma de. Mu ne ko sama baay sax a gën sa baay. Mu ne ko loolu dana leer. Fatimatu bintu Jaxsh say wax ne ko sama baay gën sa baay. Fatimatu bintu Rasul ne ko waa xaaral rek, léegi mu leer. Ñu toog tisbaar, ñu jékki-jékki noddukat ba taxaw ne allahu akbar, allahu akbar. Fatimatu bintu Rasul ne Fatimatu bintu Jaxsh déglul, ay waay dama lay ñaan teewulul. Moo naan ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Fatimatu bintu Rasul ne ko ndax sa baay dañ ko caa tudd?
Déedéet.
Mu ne ko bàyyi kan lañ ci tudd? Mu ne ko sa baay.
Boo ko tooñee mu baal la. Ndaanaani ndaanaani, yaa leen may lu ni daane, yaa leen may lépp lu ñu mosaan, yaay seen wasilatu, yaay seen xutbu diiwaan, Isa bnu Mariama ruuxullaahi, Yaa ko abal ay mujisaat bam ciy def lu kéemaane.
Moom Yonent bi. Yaa ko abal.
Keroog ba Muusa daje Firawna ca baxru Kalsum, Yow yaa tax mbir ma saf kaani.
Lu ca xew? Moom Yonent bi.
Yow njool Makka, yow njool Makka, ku bëgg Rasulullahi jugal taxaw wax lam tazal.
Fatimatu bintu Jaxs daal di jooy, ronkoñ yi di tuuru muy jooy. Ñim àndal naan ko Fatima bul jooy.
Ne ñëpp wax.
Xam moor moor mu ne ko bul jooy. Mu ne ko xam nga nooy def, gannaaw moom Fatimatu bintu Rasul dañoo bokk ci famille bu muul, jékkeel jékki def benn diine nga invité ko, benn yére rek la am yu mu yére bii mu sol. Fatima bu xew bu ñu tëddaan guddi di waaj a tëdd, mën fam bi mu yendoo moom lay profité ci guddi gi fóot ko ba mu set, mu weer ko. Bu ñu demee ba fajar gi di waaj a jot, mu jël mël fa bi weeri ko, lëmasoo ko. Def na ko pendant 8 mois moom Fatima. Léegi gars yi àndal ne ko gannaaw moo gën a ndóol ci.
Ci famille ñoo gën a nóol ci dëkk bi, dañuy invité, dañuy am benn diini invité ko, bu ñëwee yow nga sol loo xam ne du ko sol. Fatimatu binti Jahsh ne jàpp naa dimanche, mu def délégation dem kër Rasul, kër Seydina Aliou, nuyu Fatimatu binti Rasul, ne ko damaa am diine, bëggoon na cee invité nga ñëw. Mu ne ko baax na. Dimanche jot mu tàggu Seydina Ali, Ali ne ko gannaaw sa nawle la, demal. Mu dem kër yenent bi di ko tàggu, ne ko bàyyi, dañ maa invité benn diine. Rasulullah ne ko ndax tàggu nga sa borom kër? Mu ne ko bàyyi na ma. Mu ne ko kon demal. Génn tuuti moom Fatimatu bintu Jahsh jëppe Jibril cëppeelu kër Rasulullah, yore benn mël fa jox ko yenent bi, ne ko suñ borom mu ngi lay nuyu. Mu ne ko sa doom jii di Fatima dañ koo invité benn diine te dañ koo bëgg a toroxal. Ne ko Yàlla nee na na jël mël fa bi tarax laa yoo ko, bu fa demee daal dana fa am ndam. Rasulullah gën na tànki nee na daw dab dabi ji doom ci Fatima, Fatima, Fatima tourné, mu ne ko kaay, Yàlla yónnee nee na nga dindi sa mël fa bi jël bi. Mu ne ko bàyyi bii fan la jógee? Mu ne ko aljana. Ku la ko laaj ne ko amul ci àdduna. Fatima jël mël fa bi tarax laa yoo ko, dox jëm kër Fatimatu bintu Jahsh. Mu dem toog fa mbooloo ma yam, comme ni baayam daan def moom Rasulullah, Musaa na ñëw ci mbooloo, fa mbooloo ma yam fa lay toog. Fatima toog fa, ñu jékki-jékki xetu mël fa bi di xeeñ.
Ay.
Xamuñu xet gi fu mu bàyyi ko, ban xet la ci àdduna. Gis nga jasneer boo ko solee na muy xeeñee, mël fa Fatima bee ko gën a xeeñ. Ku geesu ne waaw lu xew, kuy xeeñ li muy xeeñ kan la? Ku nekk di geesu, ñu benn jigéen jékki-jékki ni day mel ni Fatima mee la de, kii ne li mu sol amul ci àdduna. Gaa yi geesu ne ko Fatima kaay kaay. Fatima binti Jahsh jaaxle ci saa si, dem jëli ji ko, akolaat ko, ne ko kaay toog fii, kaay dend ak man, ndax day bañ mu suul ko. Mu jékki-jékki ko wokk ko, ne ko waaw Fatima, mu ne ko lii nga sol foo ko jëlee? Mu ne ko amul ci àdduna. Mu ne ko looy wax nii? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko waaw, ku ci bëgg a am nooy def? Damaa bëggoon nga may ma ci. Mu ne ko lenn rek mooy tax nga am ko de. Mu ne ko ah, lu koy maye? Mu ne ko da nga koy wax ca kaw, da nga naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sayyiduna Muhammad.
Fatimatu binti Jahsh siisu ne ko du ma ko wax. Mu ne ko xanaa bëggoo ci mël bi amul ci àdduna, te bu bis bu ma demee da nga fi nga am gàcce. Mu ne ko kon daggal ma. Mu ne ko wax ko ca kaw. Fatimatu binti Jahsh sa ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dag ya jaam ya ak xarit ya naan waaw Fatima moom daa tuub, ay waay Fatima jaay na sa dignité di. Ñu daggal ko lam bëgg ci mètre, muy xëcc rek, muy xëcc rek bam am ca lam bëgg, mu dagg. Ñeneen ña da daroon Fatima bintu Jahsh ne ko waa Fatima doo ñu ci daggal? Mu ne leen di lii li koy jaay lenn la, du xaalis du dara, ku wax benn baat bii muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ma daggal la. Fatima di daggal gaa yi ba waa tant bi yëpp daj, kenn ku ci nekk ko ata sin ro Fatimatu bintu Rasul ngir laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Habibi min sayyidil amuni.